Ci laay song ma histoire taf ma ne Joor Caga Paris jëkkëram da ko bett ak xaritam, te loolu yëpp ay fen la woon. Yow ak xam nga fiiraange góor, góor bu doyalul. Maanaam lekkatuma ci ndab li dam sama moroom moo ci lii ma doon tëdd nii, sama moroom a fii ñëw. Man ki ma mujjee tasal daf ma ne buñ la takkaatee damay xaru, ndax fi ma nekkoon du ma nangu ku fa nekk. Ma ne ko maa lay jëndal buum. Yoo xam nga
Joor de, Joor de, Yàlla xam na ne xoolal nii man dama xoolal sama téléphone par seconde lay sonné, ñoo xam ne dama la bëgg, dama xoolal Joor, man awma sa jot boobu ya. Moom xam na sama jikko, bu dee day waxal Yàlla. Man ay affaire waxi góor yi intéressé wu ma, man sama liggéey laa focus ci laa nekk.
dafa Fiir, c'est normal. Yow man ba Adamo bind na ma message def ci kër Pa Matar Faye taxaw ne Adamo daf may doxaan, ma xuloog moom fii xuloo bu metti, barki Seydina Muhammad.
Ma lan la? Moom xamul ni góor bu fiir.
Góor bu fiir moo garaaw.
Góor bu fiir dafa am, waaw.
Góor bu ñaaw njott dafa garaaw. Yow da ngay liggéey Mais
Xanaa xamoo ni góor mi ngi xuloo jabaram sax bu ñu bàyyee te fekk na doyalu.
Moo
Joor, benn instant dem na ba man ñemeetuma ambiance. Am na benn vidéo Viviane bu ma doon challenge, dafa wax xoolal man ñem man effacé vidéo. Man dem na ba même moment damay tiit su ma duggee war a challenge wala ma xam nga mu ambiance, dama dem ba ñemeetuma man.
Eh, dama laa ne dalaa bëgg ba tey, ku la bëgg moo lay fiire.
Ah, mais tamit vie ta vie de bu la demal nga bu la neexee nga tamit.
Waaw, mais man yow Joor, man nitu réseaux sociaux laa. Man nit ñi dañu war a gis sama vrai vie, may kaf di fecc di foo di
Mais tamit dafa war a challenge tamit wax na dëgg.
Waaw, mais darman ko
reetaan.
Waaw.
affaire bi du question loolu, mais xale bi tey tant que amour.
C'est normal, bul tënk sa bopp de. Eh, Bul tënk sa bopp laa la wax, bu la kenn jaral ngay tënk sa bopp, waaw.
Kaay ma wax la gis.
Ah, man de loolu laa, loolu moo ma mujj daal.
Waaw, bul tënk sa bopp, kenn moomu la.
Wuy ma darman ko.
Bul mës a tënk sa bopp.
Xale bu góor bi bëgg ba tey, ñoom ñaar dañoo bëggante.
Lan muy tënk bopp?
Yaa ngi dégg, ñoom ñaar seen
Joor xaaral may ma tuuti rek.
Waaw, mais Joor, man tënk ma arrangé wu ma muy nga njoñ ma benn place, man dama war free.
Joor.
Yow xam naa ban genre nit da nga war a free.
Joor
Waa léegi nag bu la Yàlla booleeg man, maa ngi nii, ki ma takk daf ma fekk ci ambiance, gëmloo ma ne loolu laa lay bëgg.
Waa Joor Jee yee. Joor Jee damaa bëgg nga may ma Kii kenn du ko tënk.
Mais génn bëgg na ma ci génne, maa ngi nii di souffrir.
Pour lan muy nangu mu koy tënk? Loolu du ko nangu.
Man de Joor, xam nga ni fu ma fekk man yow ngay ànd ak ay nit, ma chérie, ma ngay ànd ak nit.
Ambiance. Dindi stress. Waaw.
Yow xanaa ñooñu sa xel war na dal ci ñoom. Yow suba ngoon yéenay nekk, yéen a dëkk. Yow yaa dem dellu sa kër yaay. Ñoom habitude bi ñu amoon, damay teg, dama naan live sax teg ataaya, ñuy ataaya.
Waaw.
Léegi
Ah, mais loolu aayut.
Imaginel man dama daan souffler sama gâteau, togg sama reer, même golf awma habitude fréquenter nit ñu bëri. Sama waa kër yi ñoo dëkk, sama mag dëkk nañ sunu kër, benn kër, mais su ma ko soxlaa téléphone laa koy woo. Man du ma wàcc, du ma génn sama kër bu dul fii ma nekk nii. Sama kër suba ba ngoon, depuis démb laa gëj a génn sama kër.
Dama ne Ousseynou bañul nga génn fii lim ba Ousseynou daal place am boobu la bëggul ku ko jël, te wax na dëgg. Nit ki nag doo ko jël tàmmal ko, takkal ko.
Waaw, mais Joor moom moo demal boppam.
Petit déjeuner au lit, di ko defal ay ginaar, ah, di ko defal sama beeco bi.
Joor.
Ousseynou ko moom bëgg a xëy bëgg koo bàyyi, du ko nangu. Te man sax
Waaw, mais Joor moom moo bëgg a dem.
Waaw, mais xam nga yow tamit nag, soxna Penda, dañu waxante dëgg. Man
Ak kan mooy changer affaire bi nii rek?
Soxna Penda, man yow ak Ousseynou yàgg nañu waxtaan. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow li ci biir xam nga li ci biir, man xam naa li ci biir. Yow xam nga li ci biir, man xam naa li ci biir Ousseynou. Kon soxna Penda, Ousseynou xam na li ci biir. Kon bul taxaw naan ay moo bëgg a dem ak moo bëgg a def lii.
Waaw, mais nañu jàmmoo quand même la Joor, minimum des choses mooy na bàyyi acharnement bi daal, ñu nekk ci jàmm.
Jotuma la.
Du dëgg, man loolu laa bëgg, man dama bëgg jàmm, man xaw ma xaw ma stress.
Loolu yëpp dina Waaw, loolu yëpp dina am. Moom tamit loolu la bëgg, parce que nee na oh, man nee naa ko xamu leen lan la Yàlla di def suba. Mu ne moo tax xam na xamul lan la Yàlla di def suba. Kon na ku nekk toog ci coin wam, Yàlla moo xam li muy def suba. Te effectivement li mu wax, il a raison. Yàlla bu ne da ngeen di dellu ala
Kenn ñemewu ko wax. Léegi léegi laa woo sama doomu sœur bi di ko expliquer.
Mënu ci tous.
Man xaw ma fitna.
Voilà.
Man xaw ma fitna.
En tout cas daal, waaw, man
Joor, man xaw ma fitna. Fitna gi ñu may teg nii, pression bi ma mbokkam teg.
Après live bi ma lay woo.
Xoolal pression bi ñu ma teg ren, dama caa doyal sëkk sëkk.
Pello. Man yow ak sama beeco Ousseynou ko moom, Ousseynou ko moom.
Dama sonn.
Appel privé kenn du ci bokk, yéen waa
Joor, bu fi indi fitna nii, ñu may cotti cottee ay. Joor, bu fi indi fitna.
Yéen waa team commentaire yi, yéen du ngeen ci bokk ci appel bi.
Maa ba suba. Joor, bu fi indi fitna waay. Waa baax na waa. Joor, man daal lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Jëwriñ boobu waaye ne ko merci, def na lu rafet waay. Lii la jullit mën a
Waa Joor, kon teema simeeku dem jël benn.
Simmeeku fan? Yow fi mu nekk ni maa ngi la commandel ay jupe évasé yu gàtt yu rafet ak ay
lu metti vi loolu laa war a def.
Ay kii top korop laa la commandel, top korop ak ay kii collant, ay boutique ci seddaay bi.
Ah, léegi teema fiit sama bopp bi kon dem tëdd sama lal bi.
Nar ngaa mbëkk miiri.
Monsieur Mbengue de nar ngaa fekk Darma ko fi mu toog nga mbéj ko ne ko fayal sa live bi. Si li ma nam ma ci yow, ah, ba ma pare ci yow rek. Barki Seydina Mouhamed di ngeen jooy. Yéen benn vidéo ngeen dugalagum, xaw ma ñaar. Bu ñu dugalee vidéo rek di ngeen xaru. Barki Seydina Mouhamed, man damaa mën xeex de. Soxna Penda xam na man sama xeex, laaj leen monsieur Mbengue, Ousseynou xam na. Lu ku ci am loo ci bëgg sànni, toog leen rek.
Aw man aw ma benn.
Non, ñun moom amuñu problème, ñun ambiance ñu xam, bëgg enjoy, wax dëgg Yàlla, soxna Penda.
Billaay joor, man dund boobu laay dund lii sàmmee mal.
Adja Penda. Adja Penda.
Voilà, non, li yëpp day jeex, li yëpp day jeex.
Adja Penda.
En tout cas crop top yi.
En tout cas li ma la ci mën a wax daal mooy rafetoo leen. Xam nga lu tax ëllëg du añ du reer, mais dafa mat a sedd.
Commentaire
Moo nekk nii mel ni comme si.
Sëy mën ngaa jékki-jékki nii yaakaar ni sëy bi jeex na, fekk sunu boroom am na lu mu natt. Gis nga ay nit jóge nañ fi, je parle en connaissance de cause, ay nit jóge nañ fi dem ba tribunal ba juge jël ciseau dagg.
Ah, en tout cas Doy na waar daal, nañu Yàlla defal jàmm rek. Dàqal ñu saytaane.
Ba juge jël ciseau dagg, ñu toogaat un an, 2 ans, àndaat juboowaat, dem uti jiwaat certificat de mariage.
Ma ne.
Lépp mën naa nekk, waaw.
Man teema dem solu sër noppalu. Joor, man toog naa 18 ans, xoolal jéppi
Yàlla tere.
Boo ko solee Ousseynou dina la fekk ca Sa kii ba.
góor ñi moo tax joor.
Waaw, kan mooy changé lii?
Joor, man toog naa ba benn moment bëggatuma sëy ak kenn, góor ñi sax bu ñu leen rombee duma leen xool.
Ma ne dama laa ne.
Yaa ngi dégg?
Yow koo sëyal tamit, koo sëyal tamit Koo sëyal tamit, koo doxaan teel nii, ku la ñëw di la doxaan da ngay sonn rek, ndax Ousseynou moom du bàyyi alkaati, du bàyyi dóor de.
Nangootuma benn góor fréquenté ma.
Dama la ko ma ne la li ma la wax ci bu ñu paree naa la ko wax ci suuf, naa la wax lu bari ci suuf lu tax may taxaw nii.
Waaw, kan moo jàpp table bi di changé nii, di changé nii rek?
Xaw ma kan la.
Man bu subaa dinaa dindi modérateur yëpp.
Daal fi mu nekk nii Damaa bëgg daal ñu changé garde-robe.
Wóor na ma ni Wóor na ma ni poobar mii la.
Ay collant laa bëgg. Mooy collant Collant faux pot yi laa bëgg, ay bot yu xeere, ay Jordan, laal sa crop top bu am jom, barki Seydina Mouhamed.
Wóor na ma ni poobar la.
Yaa ngi dégg, nit ñaa ngi woote di nobante, man nob.
Soxna Penda rek ba laal queue de cheval bi, barki Yàlla ngeen bu booba TikTok bi dina wàcc te crop top ba pare moom dafa xees, macha Allah. Wooy, yéen da ngeen xamul rek mbëggeel, xamu leen mbëggeel. Man ak Ousseynou wax nañ nañu si suuf, da ngeen xamul rek moo tax.
Waaye Joor, Joor.
Crop top bi ma tànn bi maa xam te rouge bi nag la bëgg nee naa.
Joor. Joor, xam nga mbaa xam nga benn affaire mën nay Ousseynou mën nay fooye nii Adja Aysatu xëy Adja Aysatu benn demi pas gis ko takk ko di ko num tudd di ko neng nengal defaat ko xale de.
Foweewu ko de, foweewu ko de.
Baax na.
Ousseynou daa bëgg ba tey, mbëggeelam jeexagul. Soxna Penda daa bëgg, mbëggeelam jeexagul. Soxna Penda bu bëggul woon kon ma ne la li wax ji du am. Ousseynou mii bu bëggul woon fiiraange la. Xam nga lan mooy problème bi? Soxna Penda anniversaire na, xale yi ñëw ci anniversaire bi, vidéo yi ñu def seen fête ba mu neex. Déglul de, loolu metti na Ousseynou tamit parce que góor la, day fiir, rawate nag ñi nga xam ne moom moo leen présenté soxna Penda. Pour moom tàggoo na ak moom, ñooñu tam dañ ko war a bàyyi. Te effectivement man mental boobu laa maa la présenté diw, dañ doon génn, nekkatuñu, waroo sekk ak moom yenn waxi boo ko kolewee rek dama lay ignorer sama vie. Léegi nag moom
Mais ñoo bokk koñ tamit, mënu leen a bàyyi tamit.
Waaw, mais xaaral moom Bàyyi, mais dama lay wax maanaam Ousseynou, mais dama lay wax réaction Ousseynou, maanaam réaction jalousie la.
Déedéet. Parce que ñoo bokk koñ tamit. Wax dëgg Yàlla, benn benn kër.
Yaa ngi dégg Ousseynou tamit démba compte bi, man xam naa lu bëri ci suufu compte bi. Compte bi dugal vidéo bi, lan moo tax mu toog ba démb di ko dugal ba pare di ci tage nit ñi? Am na le pourquoi, ndax vidéo yi yàgg na ba ko xale bu góor bi defee. Lan moo tax tey tey lañ koy soog a fii, dañuy soog a génne vidéo yi? Kon nit ki am na loo xam ne tey nit def na la ko mu metti la. Man sama ex jëkkër laa joon soko, man xuloo naa ak moom, poste ànd jël vidéo góor mooy le 5 jamono le 5 dugal le 5 2021, mais moom da koo jaral mu filmer, nekk ak ay jigéen, filmer ko yónnee ma ko. Billaahi, li Ousseynou di def nii, maire bi defuñu ko dara. Nekk ak ay jigéen nii di dox ak jigéen di ko filmer di ma ko yónnee, dem di sëkk ak jigéen di ma ko yónnee. Laajal soko ngeen xam yéen góor bu suurul nu mu mel. Day ñëw taxaw, loolu bu doyul dina def leneen. Ñëw na ba sama kër indil ma barre de fer ak paaka ne daf may rend, beneen góor du ma jëriñoo. Te man fi ma dëkk mën nañ la fi rey te doo xam, kenn du xam, wala waa koñ bi kenn duñu xanaa nga nëpp. Moo tax munu leen xam fiiraange fu mu mën a yóbbu nit. Fiiraange moo def loolu yëpp, moo indi problème mu tay bi yëpp. Fiiraange, fiiraange la rek.
Dior, comme léegi fa alhamdulilah, le problème a été souligné. Léegi suñu Adja kay Penda.
Kon dañ ko yónnee.
Waaw, lenn lañ koy ñaan tam, xam nga comme Moom kilifa la tam. Mooy xam nga dafa doon li nga xam dafa sensible quoi. Je pense biñ ko réglé ba pare daal.
Ah mbëggeel nag fu mu am nag kaay nag mbëggeel fu mu dem ba am kilifa amatu fa nag. Ay mbëggante lañ fiy wax.
Waaw.
Voilà, fi mu nekk nii kay.
Non, romb naa foofu sax.
Ah, mbëggeel la kat bàyyi di ko bàyyi leen di ko teg ay mag, bëggul loolu.
Romb naa seen diggante maanaam.
Moom bëggul ngeen ngeen Voilà.
Non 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 non, du foofu. Du foofu laay waxee, du foofu laay waxee.
Ñoom ñaar ñëpp kenn doylu.
Maanaam fu may waxee mooy maanaam.
Man Ousseynou maa ngi waxtaan ak moom sànq.
Waaw, non, du foofu laay waxee. Fu may waxee mooy maanaam c'est un problème un peu complexe maanaam pour ñu continuer di ko waxee ci panel.
Adja nee na Dior da ngaa foo Pend bu nekkoon sa mag doo doxalee nii. Man samay mag nañu bëgg a paalu samay ngañ. Man sama doom bu jig góor suba bu bëggoon nit kaña sax bu ko bëggoon indil ma ce qui est l'essentiel na nekk ci jàmm, tranquille, na dund jàmmam.
Waaw maa
Ndax man kenn du ma tànnal ku may ànd. Man sama yaay du ma tànnal, samay famille duñ ma tànnal. Sama mbëggeel kenn du ci dugg. Sama famille amul ku fitu mën a taxaw ne sa jëkkër li wala sa jëkkër la le. Xanaa ma dugal la ci. Ku ma ci dugalul doo ci dugg. Sama jëkkër mi ngi may dégg, barki alxuraan. Waxal salaam.
Baax na.
Damaa xam ne nag lu ci mbëggeel la rek.
Merci.
Ñoom ñaari gisante ba bëggante, ñun fekkeewuñu. Ay famille Ousseynou ñoo ko indi ci Kaliphone Sall. Affaire yi yegsi na fii, amul benn jigéen, benn nit sax du ma ne jigéen, àddina bi amul kenn kuy taxaw ne ñaar ñi waruñu sëy, ndax Yàlla moo daganal ne dañuy ànd, dañuy ànd.
Loolu dëgg la.
Voilà, na doon lu gën ci ñoom, bu gënul ci ñoom na ku nekk Yàlla génne la ci sëy bi, point final. Ah.
Non, loolu kay moom wax dëgg fa neex Yàlla, képp ki nga xamante ne dangay bañ lii moom, yow moom xaw ma kenn xamul lu nga bëgg. Ñu nekk ci caaxaan, bu fekkee loolu nga bëgg na nga ko wax, bu fekkee ñu ànd ci li Yàlla neex loolu nga bëgg, bisimilah. Te wax dëgg fa neex Yàlla, li Yàlla moom loolu la soob, ñu ànd ci li nga xamante loolu la Yàlla bëgg. Léegi nag c'est un problème bi nga xamante ne on l'a souligné comme c'est un problème de couple. Dama jàpp ne xam nga panel yi dafa xaw a doy waar et je pense que Adja boo déggee wax bi sax da ngay dégg mu ne naan dama sonn parce que métti na. J'espère que Ousseynou dégg na liñ ko wax te dina ci bay xel te dina dellu ginnaaw. Comme ñoom tollu nañu fii, nañu rafetal. Rafetal am solo fu mu toll nii. Yàlla mun na def sañu delluwaat. Man li may conseiller bépp nit bi nga xam ne dafa nekk ci position bi nga xamante ne Adja fa la toll, ngay mag di xale nu mu munta doon, sëyil, bul nekk ci naka sudu noonu, parce que Yàlla moo ko daganal. Beneen bi moom dafa xaraam de. Ku ci bëgg nit demal tàkk nga dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg, nga ci am ay tiyaaba, da ci am ay wërsëg, lu nekk la ci fekk, parce que da leen di ay caaxaan la. Donc lu mu nekk ni mooy dëgg, te loolu laa koy encouragé te di encouragé bépp nit ji nga xam ne daf cay waaj a dugg. Ay xawma at beelam ay leelam, loolu ay caaxaan kese la, ay caaxaan kese la. Islam xamul loolu. Waaw, loolu laa bëggoon naan di comme contribution daanele foofu noonu.
Merci beaucoup. Yow Adja, yow mii naan ay soxna Penda, soo ko bëggoon di nga ko wax dëgg ci kaw.
Merci.
Damaa bëgg nga xam ne seen commentaire u naa fekk yi ngeen bàyyi ko. Yéen a ngi dégg. Gis ngeen live bi tey biñ ko taalee, Darman ko na wax, c'était même pas ci problème mu Adja Penda ak Ousseynou. Ñun ci Nabou Leye laa fekk Darman ko di wax. Darman ko fekkuma la sànq ci suba sa live bi ci Nabou Leye nga doon wax, non? Ah, Darman ko.
Waaw.
Bi ma yéegee ñuy wax ci Nabou Leye, si la Adja Penda yéeg. Adja Penda waxul woon sax ci moom ak Ousseynou, ci Nabou Leye la doon wax, ci affaire bi am ak yooyu. Si la jékki-jékkee ne gis nga ñi ngi ni Ousseynou tage na ma, kii flash na ma vidéo. Loolu moo indi wax bi. Ngeen naan ay xawma lan ak lan. Caat buy live fii ba suba, caat fi mu toog noonu lay toog di live. Man caat bu toogee di wax foofu ba ban lan la ma caat mën a waxal? Adja Penda bu yéegee ne moom Ousseynou flash na ko vidéo, lan la ko flash? Mu ne xaw ma lan, kan moo ko taf joli cœur. Ma dem lijjante ba gis mu ñëw ne lii kiiwam la, ba ma ne ko na taal. Mais vous êtes des tarés ou quoi? Voilà, loolu ngay wax, da ngay wax Tata Jo waxal ak maire bi mu bàyyi laay. Man woo naa ko sànq ba kii. Xam nga tey cri de cœur da ngeen di comprendre. Am na ñoo xam ne tey bu ñu amee nakar, billaay, peut-être nag mënu leen comprendre li ma leen di wax, parce que daa am loo xam ne boo ko dundul doo ko comprendre. Man ay jamono da ngeen ma daan wax waaw bàyyil live bi, da nga war a fàtte kii, bàyyil kii. Gis nga, le cœur a ses raisons que la raison ignore. Moom tey bés bu xolam toogee ba ne xola waxu nit do waxu Ousseynou dootu ko waxati, bu boobaa ngeen xool ku ko tageel sax du ko saf. Nit des fois da ngeen koy bàyyi mu vidde li nekk ci xolam. En fait nekkul ne en bañ a wax wala dara, xëy na moom thérapie am nii la, parce que moom mag la, yor na oto, am xam na ay nit, xam na ay ustaas, mën na dem ci ay ustaas toog waxtaan ak ñoom. Mais li muy bëgg a génnee, est-ce que maanaam gis nga, dans la vie y a des personnes qui sont incomprises en fait. Loolu la, y a des personnes qui sont incomprises, pour ñu comprendre la day metti.
Léegi nag nit il faut nga bàyyi ko moom, même bu doon forcé nit kenn munoo xeex ak sa xol. Waaw.
Dior.
Waaw.
Yow maa ngi ziar.
Delloo ziar bu wér.
Man li ma ciy wax bariwul. Ma ne gis nga man bu mu nekkoon maire bii nii, exemple bu yëgatee live bu gars yi
Kii du maire. Nel aj bu ma nekkoon ak taja Adja Penda du maire.
Waaw, kon bu ma nekkoon Adja, maa ngi jégalu. Léegi man moom boppam gars yi bu ñu ko tuddee Ousseynou, moom bu mu ci tontu, bu mu ci débat, parce que moom boppam moom bu tuddee Ousseynou, léegi bu ci waxee tuuti Ousseynou tamit di bëgg yéegaat muy tontuwaat affaire bi jëm ci kaw.
Moom laa leen di wax léegi, ma ne la gis nga nit dañ koy bàyyi problème am mu set ci xolam.
Exemple tey
Man dama koo dund, gis nga loo dundul munoo koo xam. Xol kenn mënul xëccoo ak moom tant que moom doyalu. Loolu la ñuy wax ñàkk doyal nit. Gis nga déggoo ma ne la bu demee ba moom bëggatul, bu ngeen ku toogoon fii di wax ci Ousseynou du ko saf, du ko lijjanti, ay ree la koy def parce que mi ngi ci leneen. Moom c'est son cœur, xolam moo war a moom moo war a faj xolam ci loolu ba pare.
C'est que lii nag Li ñuy def nii day yokk problème bi quoi, da koy yokk quoi, parce que man depuis ngoon ba léegi maa leen seetaan, mais am na yoo xamante moom.
Non, problème amu fi de, billaay problème amu fi. Yéen a foog ne problème daa am rek, mais problème amul.
Joor, fii benn problème amatu fi. Ñoom ñii sénégalais dañuy yokk ceeg ci xar mi karaw rek. Fii benn problème amu fi.
Loolu moo tax di loolu tax ma wàcc ko parce que sénégalais yi moom xaw ma lan la, dafa am ñoo xamante ne boo nee guy ga
Merci beaucoup ci sa kii commentaire bi.
Ñu ñëw na Dakar ga, nga ne guy ga, ñu ñëw na Dakar ga.
Mën nga gaañu ci góom, nga dem ci médecin mu faj la. Mën nga gaañu ci bët, ñu jox la tuufaayu bët baa ñu taf ko baa ñu échanger ko kii bi. Mais nga am gumee lu la bett sa biir xol, yéen da ngeen xamul mbetteel. Xam nga affaire yi des fois nit ki da nga naan waaye kii mënul bàyyi kii, kii mënul bàyyi kële. Mbetteel, trahison, yéen mënul. Sénégalais kese ñoo banaliser trahison. Saa neex waxoon na leen ko, picc ba naaw na ci kaw, ñu jam ko ci flèche mu fël la ci xol bi, deewul. Mais ba mu gisee ki ko jam fa la faatoo. Daa am loo xam ne lu la bett da lay mën. Mooy problème mu Nabou Leye bii rek tey ñëpp la bett parce que musu leen xalaat ci àddina lii dina am bañ ko si taqal ba ñu naan moom la wala du moom.
Non, déggal commentaire bo dof yi moom, déggal leen commentaire. Yéen wéroo leen, barki Seydina Mohamed, ñii wéruñu. Dem leen ngeen den di jënd seen problème moo gën ngeen jéem a wut lu ngeen lekk ak lu ngeen naan, ngeen bàyyi seen commentaire yu négatif yi ngeen nekk fii. Femme yàq femme rek moo fi nekk. Dem leen ngeen dem wuti lu ngeen
Non, ñii di ñëw na da ngay xam ne camp bële la ñu far, mais pourtant jigéen ñi lay défendre bëri na.
Ñoom nañu génn ci liñ nekk. Non, man xam naa ne camp bale la parce que ñoom seen profil yi xàmmee naa leen, dañuy dugg sax sama compte naan sa jëkkër dina la tëje. Lan la may tëje? Man dama leen di gis compte yi ngay gis nii, dama leen di gis sama biir commentaire vidéo yi.
Adja kan la ma Muté ko Adja.
Dama leen di gis. Nañu génn ci lii tamit. Ah tamit génn leen ci li ngeen ne moo gën ngeen dem jaamu Yàlla, ngeen génn ci saytaane, jëfu saytaane. Iblis moom na leen de, barki Xalifa Malik, Iblis moom nañu bari léegi.
Aïda Mbuub, Aïda Mbuub ak mère Fat Diop. Wax nga dëgg de, li yëpp Aïda Mbuub la, Aïda Mbuub la de. Aïda Mbuub moo xam sëriñ, mooy dëddale, mooy tas sëy, lépp moom la, moom ak mère Fat Diop mooy bàjjenu goxu Lac Rose dama te ñàkk.
Woy joor joor dina ma rey.
Oui wooy, li yëpp Aïda Mbuub la. Kaa bu am ci TikTok bi ci wàllu sëy rek, Aïda Mbuub loxom mi ngi ci ak mère Fat Diop.
Mais Ahmed Naar, Ahmed Naar, yow doo ubbi sa micro wala luy sa problème? Yow doo nuyoo.
Yéen mbëggeel, gis ngeen mbëggeel, voilà. E mi teew ma la yow kii de joor caga Paris, waaye dinaa cagatu sa baay de du ma ñam ñafal sa xon ca xaj ay ca wuy ma non maa ngi ñëw bee bul coupé, maa ngi ñëw, maa ngi tëdd de xolam monsieur di signalé moom. Yow Adja Penda, xanaa ma sama jëkkër dalaa bëgg. Billaahi.
Ah man de, man damaa man de yow man noonu laa bëri ay fans. Noonu laa bëri ay man, góor ñi dañ ma bëgg mais jigéen ñi moom bëgguñu ma.
Non, dafa am lu ko metti nag ba mu wàccee, billaahi. Après si la ma ne naa ko jox sa numéro pour mu waxtaan ak yow. Ma ne ko xaama xool ndax naa la woo jot la. Billaay Sayda nee na maire
Non, moment boobu gan ñaa ngi parce que appel yi da doon tegloo par seconde, par seconde la appel yi doon dugg ba.
Non ma mais nag kaay nag Adja Penda koy waxal man boo ma gisee sa doomu nday kol force nag nga war maa jël.